Salaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci Touba Goudiry, nekk ci 20 fani koor bu Seydi Ibrahima Fall. Kenn ku ne xam na ne 20 fani koor gi moom Seydi Ibrahima Fall moo ko moom. Kon dañ cee nekk rek fas yéene liggéeyee Cheikh Ibra rek ba àjjana. Gis ngeen Serigne Bassirou nekk noonu. Jëwriñ, ñu ngi ziar.
Ziar nañ wér baay.
Da koy tey.
Ndeysaan, sant Cheikh Ibra.
Yaa ngi Waaw.
Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa morom kenn la, ku Yàlla kennal muy kenn ngay kooka di kennale te kon du ci man dara.
Waaw.
Sëñ Tuubaa rek am loola.
Waaw.
Si maamul wara la dal lay yebbi. Ah, suñu borom defal na ma, jox na ma na si mbindee fi. Sëñ Tuubaa dong am lii. Waaw, murit jëf jël ñaq tedd.
Waaw, rek a fi nekk de.
Waaw.
Baay Fall, ñu ngi ziar.
Ana ndox ma yow ndox.
Yaay, yaay, bu ma def nii nag, ah yaay, bu def nii sa doom ah.
Kon gis ngeen ñu ngi fii ci Touba Goudiry, ñu fas yéene ko wéyal nii ba ngoon rek. Boo ko defee ñi génn séddale ko jaamu, jox ko jaamu Yàlla yi woor, après ñu fanaane fas yéene ko daal. Sëñ Basiru, ñu ngi ziar. Yaa ngi en direct ci YouTube bi, ñu gën koo xam ci Baye Fall TV. Ñu ngi lay ziar wér, ñi lay laaj 20 fani koor gi lan moo ko sababoon nag, waaw.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, sant mbokki taalibe yi, sant loolu yëpp rek, ndax wax dëgg Yàlla woote moom métti na lool, waaye wuy si bi tamit wax dëgg Yàlla dañ ciy kontaan. Mu di Baye Fall ñëpp a ngi fi, ñëw nañ, ñu ngi nii. Waaw, ba tax na ñëpp ñu ngi ci liggéey bi fi mu toll nii. Dañuy xaar ci kanam tuuti rek ñu bi daf koy jox mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo wooroon bu ñu ñëwee fii. Léegi nag bu ko defee ñu jox ko mbokki Baye Fall ñëpp rek. Moom daal ñu ngi sant.